Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imaanin ila yawmi ddin. Noo ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi nuy dégg ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci jataay boobu siira bi nu baaxoo di amal ci alxames ju nekk ci waxtu wi. Tey jii nu war a indi muqaddimatul bi'tha nabawiya, maanaa yi nga xam ne ay ndawlaay la ci yónni gi Yàlla saa borom yónni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Masala mu njëkk mi dañuy indi ay ndawlaay yoo xam ne yu jagoo la. Masalam ñaareel mi ñu indi ay ndawlaay yoo xam ne yu matale la. Ndawlaay yi nga xam ne yu jagoo la dañ caa jublu yi aju ci jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war caa tudd ñetti tomb. Bëgg koo xam ne Yàlla da ko bëggloo woon wéet wéet di xalaat ci boroomam subhanahu wa taala. Noonu itam Yàlla xiir gum ko xiiroon ci beru lépp loo xam ne safaan la. Noonu itam doj woo xam ne ba bi ko Yàlla yónnee mi ngi wax ne maa ngi fàttaliku musuma ko romb lu may nga xam ne dana ma nuyu. Ak gént goo xam ne Yàlla dogal na mu ko daan gént te da daan leer nañ ñi. Su ko defee kon dañuy tàmbalee ci bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko wéetaay. Sunu borom Yàlla ci alxuraan nee na ko yow day mosoo yaakaar moos lii nga xam ne mooy ab téere mu lay dikkal mbaa ñu la koy jox, xanaa rek yërmande sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag bul taxaw mukk di jàppale ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik fala takunanna zahiran lil kafirin. Ibnu Kathir rahimahullahu taala day wax ne Yàlla li muy wax fii mooy ma kunta tazunnu qabla inzali alwaxyi ilayka anna alwaxya yanzilu alayk. Mosoo jortu moos laata ndeey lii di wàcc ci ne ndeey dana masa ñëw ci yow. As-Sa'di rahimahullahu taala day wax ne Yàlla da ko bëgg a wax ne ko mosoo xam moos ne lii la ñëwal muy ndeey lu bàyyi ko ci Yàlla dana la ñëwal, moo tax daawoo ko dàkk, nekkoo woon fi barab toog fa di dàkk loolu. Ba nga fa daan toog itam barab yooyee ñu la miine woon nga fa daan dem itam, wala barab bañ la miine woon nga fa daan dem itam, du woon da ngay dàkk loolu, waajaloo ko woon. Mosoo jort, mosoo séentu mukk ab téere di wàcc ci yow wala ngay nekk yonente boo xam ne mooy bi mujj ci xeet wi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam diina ja Ibrahima newoon te mooy tawxiid, wéetal Yàlla ak bañ ak bokkaal Yàlla ak gëm Yàlla, loolu ci lañ ko xam.
Moo tax Yàlla nee na ko man day waxyu naa la loo xam ne ruux la gu bàyyi ko ci sama mbir. Mosoo xam lana dib téere, mosoo xam lanay ngëm Yàlla, dëgg-dëgg ngëm Yàlla, waaye alquran noo ko def mu nekk ak leer, nu ciy gindi ku nu soob ci sunuy jaam. Yow nag yaay tege ci yoon wu jub wi. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri mal kitaabu wala al iman walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Ñaari yëf jublu nañ ko ci laay ji. Borom bi bëgg koo ñax di ko xamal ne xamal naa la loo xam ne xamoo ko woon. Beneen ba itam wane ne ku Yàlla solo la, ndax xamal na ko lum xamutoon te jàngewu ko ci kenn. Bu ñu waxee ne moom yonent Yàlla Muhammad musta xam lu dib téere, loolu amut lu ci nekk lu lënt. Bu dee ngëm nag moom foofu dana xaw a lënt tuuti, ndax anbiyaaw yi laata Yàlla di leen yónni itam teewut ngëm moom ma nga woon ca ñoom. Moo tax bu ñu dee indi tontu dañ naan ngëm goo xam ne day nga ci am ay faram-fàcceel la amutoon, ndax ngëm daa bari ay pàcc. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla yónni na la ci la pàcc yooyu manqué woon ci ngëm gi nga yoroon di soog a mat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laataa Yàlla di ko yónni gëmoon na boroomam, waaye nag amu ci woon ay firi feccee yi nga xam ne ginnaaw bi waxi wàccoo la mat. Ibnu Kathir rahimahullahu taala loolu la wax ci laaya ji, mooy ala tafsil alladi shuria laka fi alquran, firi feccee yi nga xam ne moom la la Yàlla sa borom firi fecceel ci buntum ngëm Yàlla ci alquranul karim, loola moom li jiitu alquran amu ko woon. Ibnu Ashur rahimahullahu taala day wax ne maana adami dirayatil kitaabi mooy adamu taalluqi ilmihi bi qiraati kitaabin, xam-xamam yëgutoon ci di jàng ab téere wala mu ci amuk dégg. Amma dàq gi Yàlla dàq muy xam lu jëm ci wàllu ngëm mooy lu jëm ci dëgg dëggi ngëm gi nga xam ne diineem ab téere moo ko indi, firi feccee yooye la xamutoon. Loolu moo tax Yàlla ne maa kunta tadri tawxut maa kunta mu'minan, ndax al anbiyaaw Yàlla da leen di musal ci bokkaale Yàlla. Li jiitu Yàlla da leen yónni, dañuy wéetal seen borom Yàlla, dañuy bañ jaamu xiram. Waaye nag li aju ci wàllu ngëm Yàlla ci ay pàcc yooye moom ci bu Yàlla dogalee ñu yónni leen ca lay gën a mate. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ca jamono ju jiitu wax yu itam jaamu xiram da ko mas di bañ, donte aw nitam dañ daan jaamu xiram. Kon day dëgëral sax qissa Buxayra ak yeneen qissa yi nga xam ne dañ cay wax ne ñoom dañ daan wax di wax ne kii mooy ki Yàlla yónni ci mujjug jamono. Li njëkk Yàlla saa boroom di dogal muy am 40 at, Yàlla da ko xiiroon ci bëgg wéetaay, ndax xam ngeen ne wéet soo ko defee da ngay mucc ci yu bëree bëri bëri. Jaxasoo gi ngay def ak doomi aadama yi da lay jural wax ci lu soyo nekkul, di la jural ay xalaat yoo xam ne si du mën a def dégg, doo mën a xalaat itam ci li nga xam ne moom mooy li Yàlla sa borom bind. Su ndey Aïcha radiyallahu anha nee na awalu ma budia bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min alwahyi arruya sadiqa fi nawm, fa kaana laa yara ruya illa jaat mithla falaqi subhi. Nee na ndoorteel ndeey li ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy waxyu di révélation, mooy gént gu dëggu. Lu masaana gént rek danga ciy mën a teg loxo, day leer naññi, day mel ne ak suba. Yàlla xiir ko ci mu bëgg wéet, Daan dem ca xunti mu ñuy wax Xiraa, di fa wéet, di fa jaamu ay guddi yoo xam ne yu limoo limu lay doon. Dana fa nekk lu yàgg doora ñëw ci ak njabootam. Buy dem itam danga gis ñu defaral ko loo xam ne dana ko mën a jëfandikoo foofee. Bu fa nekkee ba Yàlla xiir ko ci ñibbisi, mu daal di ñibbisi. Bu ñëwaatee itam jëlaat lu mel ne lam yóbbu woon. Ibnu Hisham rahimahullahu taala ci assira nee na Ibnu Ishaq rahimahullahu taala wax na ne Wahb Ibnu Kaysaan daf ma nettali, mawlaa la woon ci Ali Zubayr, mu ne dégg naa Abdullah Ibnu Zubayr radiyallahu taala anhuma muy wax ak Ubayd Ibnu Umayr Ibnu Qatada Laythi, ne xaddisna yaa Ubayd, yaa Ubayd, nanoo bëgg nga nettali nu ndoorteel waxyu ba Jibril ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam day kaana yu jaawiru fi Xiraa min kulli sanatin shahran, weer wu nekk wala at mu nekk daana dem ca xaaru Xiraa am fa aw weer. Wa kaana dalika mimma taxannas bihi Quraysh fi ljahiliya. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne waa Quraysh maanaa ca ba ñuy nekk ca ceddo ga yu ñu daan baaxoo di def la. Ummul muminin Aïcha radiyallahu anha daa mel ne ci biir waxam danga ci déggee ne bëggloo gi ko Yàlla sa borom bëggloo woon ak wéetaay, maanaam mi ngi ñëw ci ginnaaw gént yu dëgg yooyu nga xam ne moom la daan gént. Bu dee Ibnu Hisham rahimahullahu taala moom day mel ne waxam day tegtale ne yonent Yàlla Muhammad baaxoo woon na di dem ci xaaru Xira ngir di fa wéet. Ibnu Hajar rahimahullahu taala wax ne Yàlla xiir ko ci wéet, nee na wax jooju day wane ne géntu gu dëggu gi nga xam ne Yàlla da ko baaxe woon, maanaam moo jiitu Yàlla di ko xiir ci bëgg wéetaay. Jamtal na itam mel ne xibaar bi daa toftaloo, nga xam ne bëgg gi mu bëgg di wéet daa jiitu aruya sadiqa. Waaye li nga xam ne moo fes ci waxu sundey Aïcha radiyallahu anha mooy xubbiba ilayhi xalaa, day wax ju sew ju xóot, ndax yonent Yàlla Muhammad dem gu muy dem ca xunti moomee di wéet di xalaat, loolu ay ati at def na ko, ni ko Ibnu Hisham rahimahullahu taala waxe. Amma bëgg gi nag ak aj ci am xelam ak xër ci ak xemmeem gum ko xemmeem, loolu moom ginnaaw bi ko Yàlla deewan gént yu dëggu la gën a fés. Kon yonent Yàlla Muhammad daana dem ca xunti moomee di fa xalaat lu jëm ci addina bi ni mu tëddee, weer mbaa lu jege weer, daana ko def ay lim bu bare bari ci ay at, allahu alam bi adadiha. Ginnaaw bi subhanahu wa taala dogal mu gën di ko bëgg ginnaaw bi nga xamee ne miin na ko. Kon ñaari marxala la. Aïcha day wax ci marxala bu ñaareel bi, te mooy bëgg gim ko bëgg, Yàlla xiir ko ci noonu, waaye waxut ci génn gim daan génn di dem di wéet. Kon géntu gu dëgg googu daa nekk ci diggante ñaari marxala yooyu. Su ko defee loolu ci ngay mën a dëppale waxu sunu ndey Aïcha ak waxu riwaay bi nga xam ne mun Ibnu Hisham rahimahullahu taala indi. Taxannus googu nag du woon mbir mu yees, waaye daa doonoon loo xam ne miinoon nañ Quraysh te ceddo go mu ko daan def, ñu ko daan def. Waaw, ñu bare bari ci ñañ daan tudde ay mutaabidun, nga xam dañ daan jaamu seen borom, dañoo baaxoo woon di ñëw di dëkkaaleeg xunti moom ñoo Xiraa. Abdul Muttalib mi nga xam ne maam la ci sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ñi daan def loolu. Ibnu Hajar rahimahullahu taala nee na Quraysh maanaam mosuñoo xëccoo ak sallallahu alayhi wasallam ci xunti moom yi.
Ci dem gam fa daan dem ta doonte doon nañ ko xemmeem ñoom, ndax maamam Abdul Muttalib mooy ki njëkk a wéet foofii ci waa Quraysh. Moo tax màggal guñ ko màggaloon ngir ay atam, buñ ko gisee moom itam muy roy ca loola, duñ ko mën a wax dara. Li gën a jur nag yonent Yàlla Muhammad di def lu mel noonu mooy daa gis aw nitam ñu laxasu ci loo xam ne wax dëgg Yàlla làqar ci leen ca yombut, te itam lépp ak réer la, jaamu ay xiram ak ay sujootal ay xiram ak yu mel noonu. Li gën a bari itam ci weeru koor la ko daan def ci at mu nekk. Dégg nga, li gën a bari ci weeru koor la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoo woon daan def. Wéet googu yonent Yàlla Muhammad daan wéet ci xunti moom yi, ana luñ ci mën a jële ci ay bind? Lu bare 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 bari la. Benn, maada nastafidu min xalwati rasuli sallallahu alayhi wa sallam? Yonent Yàlla Muhammad day mës la séentu ba nga naan loolaa ko daan yóbbu foofa, mësul xaar ndax xamutoon lu ko Yàlla sa borom di jox. Mësta néggandiku itam, mësta toq cim xelam moos ci ne mooy nekk yonenteb xeet wii. Dégg nga, mësu koo séentu. Bokk la ki nga xam ne day dem dugg ci ay xalwatu yoo xam ne dafa am lu muy néggandiku, lu muy xaar, ndax lam yor di ko def dañ ko caa wax ne ko boo ca defee nangam lim sàngam wala nga doxale ko nangam dana am yu ñëw. Loolu yonent Yàlla Muhammad bam daan dem ca xunti moomee, loola mësul toq ci am xelam. Alxuraan wax na ko mu leer nañ. Beneen bi sunu Aïcha ni mu waxee dañ koo xiir ci wéet. Jamono jàng xamee ne ca la daan wéet, boo xoolee nit ñi nañ doon dunde, rawatina ña nga xam ne ay mutaxannisuun lañ, nga xam ne ñoom Yàllaa leen bañ loog bokkaale ak jaamu ay xiram, ku mel ne Waraqatu bnu Nawfal ak ku mel ne Zayd bnu Amr bnu Nufayl, dangay gis ne ñoom dañ daan dem ci ñañu jàpp ne ay woroomi xam-xam lañ, di fa sàkku xam-xam. Waraqa da daan dem ci al yahud wa nasaara di jàng fa ñoom Tawraat ak Injil, di gëstu dëgg-dëgg lan lañ war a def. Zayd ibn Amr ibn Nufayl itam da daan tukki dem Saam di gëstu dëgg-dëgg lan mooy li war a am. Bu dee Muhammad alayhi salaatu wasalaam nag, Yàlla da koo sàmm, nga xam ne moom jaarut ci yoon wi ñoo ñiy jaar. Yàlla da ko bëggloo rek wéet noonu, mu nekk ci xunti mi ñuy wax Xira, di fa am ay guddi yoo xam ne si yu limoo limu la. Loolu tadbir ilaahi la, lu Yàlla sa borom dogal ci moom la. Bu fekkoon ne yonent bi alayhi salaatu salaam yoon wi Waraqa jaar ak Zayd mi ñëw tudd léegi, muy Zayd ibn Amr, te mooy dem ci yahudi di jàngi xam-xam, kon nooy lislaam yi lan la ñuy wax? Dañ naan yonent Yàlla xam lim xam nii di ko wax nii ci yahudi la ko jële, ci annasaara la ko jële, loolu la ñuy wax. Te loolu sax wax nañ ko, te moom mës ta daje kenn ci ñi nga xam ne si ñooy al yahudu wa nasaara, mës ta daje kenn ko koy jàngal, te teewul wax nañ ko, tuumaal nañ ko ko. Yàlla nee na ko wa laqad na'lamu annahum yaquluun innama yuallimuhu bashar. Man xam naa bu baax ne ñoom danañ wax ne mbindeef a koy xamal. Mu ne waaye li ci doy waar mooy ñoom dañoo tarxiis, dañoo daanu jël bu met. Mooy ki ñuy wax ne moo lay jàngal moom ajami la, du kuy wax arab, te lii ñu wàcc ci yow moom wax dëgg Yàlla ci làmmiñu arab la ñëw. Lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajami wa hada lisaanun arabiyyun mubin. Kon Yàllaa ko womatal boppam rek, bëggloo ko li nga xam ne mooy wéetaay, nga xam ne yoonu mbindeef nekkul ci lam fa nar a jële. Ñetteel bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wéetaayam Woowi mu daan wéet booba fekk na Yàlla yónneegu ko. Bi ko Yàlla yónnee ba noppi nag moom mbiree daa soppeeku. Daana wéet waaye ci geneen anam la ko daan defee. Anam gu njëkk mooy alxalwatu layliyatul mutakarrira, maanaam wéet ak boroomam ci guddi yi di naafila ba nit ñi nelaw. Day bàyyi ba nit ñi nelaw mu jug di naafila. Loolu nekkoon farata ci moom, doonoon farata itam ci aw xeetam. Ginnaaw bi ñu bàyyi ko mu nekk farata ci moom, ñu sopp ko ci aw xeetam. Waaye wéet goo xam ne yow yaa koy jublu di dem ci ay xunti mbaa di dem ci ay warab yu lëndëm, loolu moom bi ko Yàlla sama borom yónnee ba nim génne àddina mosu koo def. Moom daana bàyyi ba nit ñi nelaw mu jug di julli. Daana wax itam ne seen borom Yàlla day guddi gu nekk dana ñëw ba ci asamaani àddina di wax naan kan moo may woo ma wuyu ko, kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may jégalu ma jégal ko. Ñëw na ci Alxuraan Yàlla ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, yow mi sàngu jugal guddi gi, xanaa la nga cay bàyyi bañ koo jug lu néew lay doon. Benn nga taxaw genn wàllu guddi gi, mbaa nga wàññi ci lu néew, wala nga sax dolli ci. Beneen xalwa boo xam ne yonent Yàlla Muhammad da ko saxoo woon ginnaaw bi ko Yàlla yónnee, dégg nga, ay at yu bëree bëri Madina, mooy weeru koor la ko daan def, te mooy li'tikaaf. Li'tikaaf mooy nga taqoo ak jàkka di jaamu sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Moom li'tikaaf na, ay soxnaam li'tikaaf nañ ginnaaw bi mu fi bàyyi ko. Li gën a bari weeru koor la ko daan def. Julli lay def ca li'tikaaf ba, tudd Yàlla, njàngum Alxuraan yu mel noonu. Ñeenteelu tomb mooy dafa am solo lool nit di wéet léeg-léeg ci ak dundam, di xool boppam, di xool ay jëfam, di xool ni mu gàttañ loo ci àqi boromam, di xool naka lay mën a def ngir mën a, dégg nga, selang lul bakkanam bam set wicc, yi gën a yokk ngëm yàllaam, gën a jubbanti aw doxiinam, gën a xalaat ci ak mujjam fan lay mujj ak li nekk ci kanamam nan la koy waajale. Su ko defee ci wéetaay googu ci ngay xamee bakkan gàkk yi nekk ci moom, lu mel ne di naw sa bopp, lu mel ne di rëy, lu mel ne di iñaan, lu mel ne di ngistal, dana la jural tam ngay gaaw di tuub jëm ci sa borom Yàlla subhanahu wa taala, ak di defaru ak di dellu ci Yàlla. Wéetaay googu itam dana la jural ngay tudd Yàlla lu bëree bëri ak di wétlikoo Yàlla, di fàttaliku àjjana, di fàttaliku sawara, di fàttaliku alaxira, di xool fan nga war a mujj yow, ak yoo xam ne ay jeexital lay doon yoo xam ne day bàyyi ci yow ak topp Yàlla, wala da lay gën a toppaloo sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag bokk na ci li la koy may mooy nga def rek ni yonent Yàlla Muhammad daan def, te mooy di jug ci guddi gi di naafila. Loolu ak wéet la goo xam ne jullit da koy wéet ak boromam. Bu dee ci at mi itam nga di ko ci am lu mel ne li'tikaaf ci jàkk, loolu lu am solo la ci ab jullit, rawatina kuy wooteel borom bi subhanahu wa taala. Ibrahim ibnu Adham rahimahullahu taala day wax ci qiyaamul layl di wax ne nahnu fi laddatin law arafaha almuluku wa abnaau almuluki la jaaladuna alayha bi suyuf. Nun day noo ci bànneex boo xam ne bu ko wuur yi xamoon ak doomi wuur yi, kon danañ xeex ak nun ci ay jaasi ngir bëgg nu koo xañ. Yóbbal la boo xam ne danga koy yóbbuloo mel ne koo xam ne daa dugg ci oto jëm fu mel ne Ndakaaru, jógee fu sori, bu ñëwee ci station bi li muy jël ci essence ku ne xam ne du nekk lu tuuti, ndax lam nar a daw mooy tax. Bala ma noppi ci xalo bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad da ko doon def ci xaaru Xira, danaa junj leen loo xam ne yenn ci ajkat dañ koy def, dégg nga, mooy di ñëw nag foofee yonent Yàlla Muhammad daan wéet di xalaat ci boroomam, muy doj wu mag woowu. Bu ñu ajee ba seenug aj jeex dañuy ñëwaat foofu, defe ne loolu ak jaamu Yàlla la. Loolu nag wax dëgg Yàlla doonut lu ñu yoonal te bokkul ci aj gi.
Ñenn ñi dañuy yéeg te foofa day yéeg fa day ak a jafe. Foofa day boo demee ba jàkkaarloo ak maanaa barab ba nam tëddee, da nga xam ne fii day ki fi daan ñëw di fi am ay fan di fa fanaan, dëgg-dëgg maanaam mbindeef la naam de, waaye day wuute nag mbindeef yi lool. Man Yàlla dimbale ne ma dem naa ba ca barab booba. Li muy wax nii itam naan am na ñoo xam dañoo yaakaar ne daa bokk ci aj gi. Loolu léeg-léeg ñi leen di guider, ñi nga xam ne ñooy seeni tum di ànd ak ñoom di leen yóbbu, ñoo du leeral lu mel noona. Ñenn ñi dem nañ fay dem di photo woo di nataaloo ye ci aju, yooyu yëpp bokku ci aj gi. Maa ngi fàttaliku bañ fa demee am na ñoo xam ne dañ ñoo leeral bu baax a baax, xamal ne nu lii ku fa bëgg ku ñëw nag bëgg koo xool rek ngir bëgg a yéem sa borom Yàlla ak xam ne sa ndaw li Yàlla yónni woon ci yow de ku yéeme woon la fii ni mu doyewaar, ku fa mën di yéeg dafa am ay guddi di fanaan. Maanaa dëgg-dëgg maanaam bala ngaa àgg foofa rek yéeg ga dong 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 li muy jël ci yow ci waxtu, kon da ngay xam bu baax a baax dëgëraayu sa yonent. Su dee loola la moom amul benn jafe-jafe, waaye jàpp ne ci biir aj gi la bokk nag déedéet. Beneen bi itam ñi nga xam ne dañ cee bëgg a natt yeneen yu ñuy def di wéet ay guddi yoo xam ne ñoo koy sàkkal seen bopp, moo xam 40 guddi lay doon, moo xam ab lim daal boo xam ne dañ koy nekk fi barab yor ay tur yoo xam ne dañu am lim sàngam buñ koy tudd. Loola itam bokkut ak lee, ndax faw ñu xam ne lee ba ko yonent Yàlla Muhammad daan def booba Yàlla yónneegu ko, lu ko Yàlla xiiroon la, te ba ko Yàlla sa borom yónnee ba mu doon ab yonent, dundam gi yëpp ñaari wéetaay lañ gisoon mu ko daan def. Benn bi guddi la ko daan def bu nit ñi dee nelaw muy taxaw guddi di naafila. Beneen bi mooy at mi la ko daan def muy dugg ci jàkka di li'tikaaf. Waaye dugg fi barab nag maanaam am fa ay kii di am yooyu def ba am yu la fay feeñu, am yoo fay gis yu mel noonu, moom ñëwutoon ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Masala mu am solo mooy li sunday Aïcha wax bi muy melal fan yooyee, mu ne yonent Yàlla Muhammad daana dem ca xunti moomee am fa ay fan laata muy dellusiwaat ci kër gi. Su ñëwaatee ci kër gi itam danañ ko defal ab yóbbal mu daal di delluwaat. Bu fa amee ab diir ñëwaat dellusiwaat. Soxna Xadija radiyallahu taala anha taxawaayam ci xalwa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di ko ca jàppale, di ko ca dimbale, des nag ci kër gi ak gone yu ndaw yi. Buy delluwaat mu defaral ko la muy yóbbuwaat di ko dunde foofee. Loolu day tekki melowu baax ci jigéen ju baax, nekk ci wetu boroom këram, du ko bunduxataal naan ko lii nga nekk nii, lii ngay def nii, danga war a def nangam, waaye dafa xam ne day wéet ak boroomam rek subhaanahu wa taala, mu di jàpp ca jaamu Yàlla googee ci di wut ab yóbbal. Yow mi nga xam ne sa borom kër day dugg ci jàkka ji léeg-léeg ci mujjug weeru koor, fexeel ba di ko taxawu ci buntu la muy lekk, la muy naan ak yi ci aju yëpp, da nga am ci tiyaaba ju jami am insha allahu taala. Te bañ rek daal di nekk ca kër ga nag moom bëgg koo daal di def ak xéewal goo xam ne gannaaw saa borom këram nga ca jàkka ja, man maa ngi ca kanam télévision ya, maa nga ca théâtre ya, maa nga ca nangam, déedéet, loolu kenn du doxe noonu. Boo xoolee ci sunu ndey Xadija radiyallahu taala anha, soxna soo xam ne da lay gàllankoor, boo bëggee def lu baax mu lay gàllankoor ba doo ko def, bal sax mën na laa dugal ci nga dem wut alal joo xam ne ju araam la, da nga xaw a fa ñàkk fayda, sa moroom yaa ngi nii, li ñu am nii, sama néeg nawle yaa ngi nii, boo xoolee la fa nekk war naa ko mën a am, di la jañax ba dugal la ci ngay dem sax di leb ci banque yi. Te loolu am na ñu bari ñoo xam seen soxna mën na leen dugal ci ay njaaxum yu rëy rëy, bëgg ngóor a tax ñuy dem di leb banque ak dem di leb yëfi jàmbur, loola du soxna su baax.
Te Yàlla nee woon na ci seen soxna yi am na ci ñoo xam ne seeni noon lañ ak ci seen doom yi. Yaa ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum faxdaruhum. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, moo jiitu yónni gi Yàlla sama borom yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaabiru
Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32.
Radiyallahu taala anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam naa aw doj Makka woo xam ne daf ma daan nuyu boobu Yàlla yónnee guma ba léegi nii maa ngi koy xam. Doj wa su ko yonte Yàlla man masaan romb danaan ko assalaamu alayka, assalaamu alayka. Am na ñu ne mooy alxajarul aswad, waaye amuñu dalil bu leer. Doj woowu nuyu gim koy nuyu day junju ne kii am dayo bu tol nii ba aw doj di ko nuyu day mbiram dana rëy ca kanam. Ay ndaw laay la yu Yàlla sa borom dawal ci ak dundam. Nga yokkaat ci gént goo xam ne da ko daan gént, te lépp lum gént moom bay boo nga faye ko bor, lum gis rek ci ay nelawam bu yeewoo loola day jàkkaarloo ak moom. Gént goo xam ne gu baax la, gént goo xam ne gu dëggu la, waajoo xam ne ab jullit la mën na koo gis, waajoo xam ne du jullit mën na koo gis, nit ñëpp sax mën nañ koy gis. Donte li muy am ci koo xam ne du jullit du bari lool, te li ci gën a bari bu amee sax ab junj lay doon ci mu dem ba yàgg mu dugg ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag moom Yàlla da koo far may géntam yépp noona la meloon. Lu masaana gént rek bay boo nga mën koo faye bor, dara du ca dañ, dara du ca dañ. Te loolu jiitu na Yàlla di ko yónnee lu toll ci ay 6 weer. Te bul fàtte na nubuwa gi mat na 23 at. Te gént moom daa nekk benn pàcc. Boo jëloon ak nubuwa nga def ko ay xaaj, 40 xaaj ak 6, mën nañoo xam ne gént gu baax benn xaaj la ca. Ibnu Hajar rahimahullahu taala nee na baax bi Yàlla baaxoo di ko jëflanteeg jaam ñi mooy mbir mu rëy rëy. Su ko bëggee indi ci ab jaam, mu yegg ci ab jaam, faaw dana am yu ko jiitu. Kon gént yam daan gént te yépp doon gént yoo xam ne yu dëggu la, ak bëgg gi mu bëggoon wéetaay, bàyyi la àddina ba nekk ci ay coow, xëccoo baag xiiroo baag ŋaayoo ba, loola lépp day wane ne kii am na lu Yàlla sa borom nar ci moom. Masala meneen mooy al muqaddimat al amma lil bi'tha nabawiya. Liñ jublu ci al muqaddimat al amma mooy ndawlaay yu matale yi, mooy xibaar yi nga xam ne day wax di nettali jege goo xam ne jege na ko yónni gu Yàlla nar a yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn muy ay riwaayaat yoo xam ne yonente yi ñoo ci doon bégle ne Yàlla dana yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala muy yu ñu toxal ci téere bu ñu wax Tawraat wala Injil wala seeni fóore tudd ko, ginnaaw bi alxuraan indi ko di ko saxal, wala xibaar yoo xam ne Jinne yi ñoo ko tuxal, ndax ñoom dañ daan yéeg di dem asamaan, ñoo ko daan tuxal di ko jox ñi nga xam ne ñoom la ñuy lëkkalool fii ci kaw suuf, muy ay gisaane kat yu mel noonu. Wala Yàlla sama borom yiir leen ñoom jinne yi nga xam ne duñ mën a yéeg. Loolu mën nañ cee tudd lu bàyyi ko ci Alxuraan. Yàlla di wax ne maam Ibrahima de bokkoon na ci ay ñaanam: yow sunu borom Yàlla, Yàlla na nga yónni ci ñoom arab yi ndaw loo xam ne da leen di jàngal say laaya, di leen xamal sa téere, di leen xamal sa xikma, te mooy li leeral sa téere, di leen sellal, ndax yaay ku tedd ki, yaay ku të, yaay ki nga xam ne yaay not ñëpp, yaay ku xereñ. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Isa itam bégle woon na ne ndawul yone ndawul ndaw dana ñëw loo xam ne mi ngi tudd Ahmad. Alquran indi na ko. Wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Loolu ñëw na ci alquranul karim, leer nañ. Yonante yi jiitu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Muusa ca la bokk, bégal na aw xeetam. Boo seetloo laay ji nga jàng ko, musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra, li nga xam ne moo jiitu téere bi wàcc ci Isa mooy at-tawra, te ñu ko wàcce woon ci Muusa. Te téere boobee ñëw na ci alxuraan luy wane ne leeral nañ ci yonent Yàlla Muhammad, leeral ci ñim àndaloon. Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Da caa teg ne dalika mathaluhum fi tawra. Ni nga xamee ne Yàlla melal na leen itam ñoom saxaaba yi ak ka leen jiite ci al injil, wa mathaluhum fil injili, gis nga ko, ka zar'in axraja shat'ahu fa azara, bana mu jeexe. Ñëw na itam ci anbiyaaw yépp, Yàlla ne jëloon naa kóllëre ci anbiyaaw yépp, ne leen saa yoo xamee ne jox naa leen téere, jox leen xikma, ndaw ñëw di dëggal li ànd ak yéen, da ngeen ko gëm te da ngeen ko taxaw, da ngeen ko dimbale. Ndax nangu ngeen? Ndax jël ngeen, aagu ngeen ci jël ay kóllëre ci loolu? Ñu ne ko aha kay, nangu nañ. Mu ne kon na ngeen seede, man ak yéen ànd nañ seede lool yi. Wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama aataytukum min kitabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna. Qaala a aqrartum wa axadtum ala dalikum isri? Qaalu aqrarna. Qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidin. Yàlla mës la yónni benn yonent, mës la yónni ndaw lenn, mës la yónni lenn ndaw lu may dana jël ci moom kóllëre ci ne ko suma yónnee Muhammad alayhi salaatu wasalaam fekk yaa ngi dund, da nga ko topp, mu nangu loolee. Ñëw na ci alxuraan tam, Yàlla melal Muhammad ci téere anbiyaaw ya jiitu woon sallallahu alayhi wa sallam: alladina yattabi'una arrasula annabiya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil. Ata ibnu Yasaar rahimahullah nee na dajana maak Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas, ma ne ko xibaar ma melo yonent Yàlla Muhammad ca Tawra. Mu ne ajal, foofa day Yàlla melal na ko fa ci lenn ni melo yoo xam ne ñëw na ci alquran: yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira wa xirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli. Foofa Yàlla dane ko fa yow de dama laa yónni ngay seede, di aji bégle, di aji xuppe, nekk delluwaay ci ñi nga xam ne ay arab lañ, di sama jaam, di sama ndaw, ma tudde la almutawakkil, ku wéeru ci Yàlla. Doonoo koo xam ne nga tàng mbaq niñ koy waxee, wala koo xam ne si da nga naqari deret, wala ngay dugg ci jay yi muy marché yi di coow. Te itam doo koo xam ne ku la def lu bon nga def ko lu bon, waaye da ngay jéggale ak a baale.
Yàlla du la fi jële mukk lu may nga xam ne daa sampe ci yow diine joo xam ne ju jub xoccu lay doon, te mooy laa ilaha illallah. Yàlla yee ci yow ay doomi aadama ñu xippi seeni gët, Yàlla nopp yoo xam ne mës la dégg tëx, sunu borom Yàlla dogal la nga xam ne moom ngay indi doon loo xam ne dugg ci seeni soñ nopp. Aayaat yi ma tudd day wane ne bégle nañ bu baax ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci téere yi nga xam ne moo jiitu alquran, at tawra, al injil. Yonente yi nga xam ne ñoo jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal nañ seeni xeet ci ne ndaw mi ngi ci kanam lu nar a ñëw lu tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax du doon lu yéeme nga gis ci fóore yi ñoo xam ne dañuy wane ne am na ndaw lu jege lool ak ñëwam, di melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di melal barab bi nga xam ne fa lañ ko war a yónnee ak jamono jan lañ ko war a yónni. Ibnu Ishaq rahimahullahu taala nee na fóore yi day yahuud yi ak labbe yi ak gisaanekat yi ci arab yi ñoom ñépp a maase woon di xibaar laataa Yàlla di yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ne maanaam léegi jamono jiñ ko war a yónni mu jege jege na. Bu dee fóore yi, bu dee labbe yi, dañoo fekk ci seeni téere melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak melokaanu jamono ji ko Yàlla sa borom war a yónni. Bu dee gisaanekat yi itam, seytaane yi dañ leen daan ñëwal di sàcc ak dégg ca kaw, di ñëw di leen wax leen ah ndaw loolu Yàlla sa borom bëgg a yónni day léegi mu daal di agsi ak jàmm. Boo ko xoolee ci xissa yu bare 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 bari yoo xam ne danga koy fekk ci téere siira yi, da ngay xam bu baax a baax ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla laataa mu koy yónni ay bégle yu bare bare bari bàyyi ko na ci yonente yi, bàyyi ko sax nag ci ñi nga xam ne si duñu ay yonent, dañ daan jokkaloo ak seytaane yi dem ci kaw asamaan si di am luñ fay yëddu. Loolu Alxuraan indi na ko, jinne yi nee nañ ñun dañ daan dem ba ca asamaan waaye yombatut, ku fa dem danga ko fekk ñu koy wat, fekk fa ay jum yoo xam ne dañ lay xaar di la néggandiku di la tuglu, xamuñu nag ba xam daa am lu nar a xew ci suuf wala Yàlla daa bëggal waa suuf li nga xam ne moo di aw yiw. Mbokki jullit yi, muqaddimaat yi nga xam ne moom lañ tudd léegi day wane rek ne Yàllaa ngi waajal nit ñi jamono ji ci bataaxel boo xam ne daa war a bàyyi ko ci moom. Ndawlaa yi nga xam ne yu jagoo la day dellu ci jëmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moom tam di ko waajal ngir mu war a jël looli war a bàyyi ko ci moom, mu nekk bataaxel bu rëy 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 rëy. Ñi nga xam ne dañ daan waxtaane ne yonent Yàlla Muhammad léegi Yàlla yónni ko, waxtaane googee ñu ko doon waxtaane du mbir mu yéeme, du lu bette itam, ndax amoon nañu ko daan séentu. Téere ya jiitu woon at tawra wàcce woon ko ci Musa, Injil ñu wàcce woon ko ci Isa. Gisaanekat yi nga xam ne dañ daan jël ay xibaar di ko jële ci jinne yi mbaa ci seytaane yi daanañ ko nettali. Al awsu wal xasraj daanañu dégg yahudi yi di leen tënku naan leen léegi Yàlla yónni yonente boo xam ne si bu ñëwee danañ ànd ak moom xeex dal ci seen kaw. Loolu bokk na ci li mën a jariñoo ci ndawlaay yi nga xam ne ñoo jiitu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amoon na itam yeneen yi tegtal yoo xam ne si mën nañoo yu ñu mën a teg loxo la, yu ñu mën a xool di ko gis la, te mooy lu mel ne biddiw boo xam ne Xasan radiyallahu taala anhu ma ngi koy junju ci riwaaya bu mu jëlee anil yahudi, nga xam ne biddiw boobee ak feeñam da doon wane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñam. Yooyu yëpp ay bind la yoo xam ne si ñu mën a jariñoo ci masala mi la.
Bu ñëwee nag ci beneen tomb boo xam ne bu yaatu la, te xam naa ne waxtu wi yaakaar naa du ci xaj lool, mooy gën a yaatal ci waxyu ni mu dikke. Su ndey Aïcha nee na ndoorteel yonte Yàlla Muhammad mooy waxyu, mooy ndéey. Ndéey loolee la ca jiitu mooy gént gu baax gum daan gént ci ay nelawam. Lum masaan a gis rek bu ko nettalee dañ ko mën a faye bor. Yàlla bëgg loo ko wéetaay, muy wéet ci xaaru Xiraa, di fa am ay guddi balaa dellu ci këram. Bu demee këram ñu joxaat ko ab yubal, mu delluwaat ca xuntima, delluwaat ci soxna Xadija radiyallahu anha, gannaaw boo xamee ne am na ab diir ca xuntima. Ba foofee la ko wax yu fekk, malaaka ñëwal ko ne ko jàngal, mu ne ko man mënumaa jàng. Mu daal di koy xoj ne ko jàngal, mu ne ko mënumaa jàng. Mu daal di koy xojaat ne ko jàngal, mu ne mënumaa jàng. Mu ne ko nag iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Su ko defee foofu la ñuy taxaw jataay bee nga xam ne mooy ñëwaat insha allahu taala, ñu mën caa gën a xaabaabal bañ gën a xam ndoorteel lii nga xam ne mooy alquran, ndoorteel lii nga xam ne mooy diine l'islam ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt, alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.